Sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk internet yi nga xam ne baaxoon nañu di ànd ak ñun saa su ne, yéen ñi nga xam ne du ngeen tardé benn yoon émission yi Kenn Bëggul bu Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy di def saa su ne, yéen yéenay defal yitte seen bopp, wut seen connexion ngir lenn Kenn Bëggul bu Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy bañ leen a raw. Jaajëfe yéen. Kenn Bëggul mi nga xam ni ñëpp seede nañu xam-xamam bu wér te sell. Ku la wax ni kenn mënul faj jàngoro ci daar daar, nee ko aha kay, kenn mën na faj jàngoro ci daar daar. Kii daal mooy Kenn Bëggul bu Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy. Du weesu ak yow 10 minute nga yëg woyof toll ci sa yaram. Kon nag jërëjëf Kenn Bëggul, jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf. Baat yi daal ab bàkk la war a doon bu sax dàkk, ndax ku santul nit daal doo sant sunu boroom. Kon nag yéen ñi jëflante ak moom ba gis résultat yu wér, moo xam ci réew mi nga nekk, moo xam da nga nekk bitim réew, jaadu na nga wax baat yi xale yi doon wax. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal ajuma ak jàmm ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, dañu ñëw tey fekk la nga defarati beneen produit bu bees ginnaaw foroote yi nga xam ni defaroon nga ko, mu nekk foroote yoo xam ni li nga ci dëxëñ ci ay mboot, macha Allah, doole ji ëpp na. Ñi nga xam ni ñoo ko jot a jëfandikoo, ñoom xam nañu solo si mu am, ndax kat luñ ci mën a defar du taxaw. Garab gi ñu la fekkaat nga di ko defar tey, yaa ngi ko tuddee Sàkk Pexe. Lan moo waral nga defar garab gu ni mel?
Waaw, mais xam nga ku màgg gërëm baa nga xalab. Xam nga nee la faj moom, sëriñ bi, faaw nga am doole, am pouvoir yi, am moyen bi pour mën koo doxal. Même lu la Yàlla jox xam-xam xam-xam te amuloo moyen bi, mënuloo faj yenn yu mën a dox. Mais xam nga man mi nga xam ne tey su ma bëggee garab, mën naa jóg taal sama oto léegi 24 heures, ma dem Tambacounda wala Serekunda uddi garab, ñibbi si waat, parce que jaral na ma ko. Bu dee équipe bi ma war a ànd ak mate nañ ko, bu dee man mi koy jëndi, lépp lu ma soxla mi ngi ci place. Mais produit yi nga gis yi ma teg ko, garab yëpp dañ ko utoon teg ko nag. Nekkul maanaam dama ko accéléré, déedéet. Garab yëpp dama ko utoon teg ko place. Compose garab bi, 12 garab ñoo ko composé, ñoo xam ne ñëpp ci sàkk pexe la ñuy dox. Moo tax liñ ci dëxëñ bari nay njariñ nag, xanaa dinañ ci détail li ci kanam incha Allah.
Macha Allah. Kon nag xam ngeen ni kii daal li muy dox mooy soxla bu të dootul taxawaalu, feebar bu të dootul taxawaalu, ndax lu ci nekk rek wan na la yoon wi nga jaar ba sàkk ci pexe. Mais baatu sàkk pexe, sëriñ bi, lan la wundu?
Waaw, xam nga wax naa la jamono bi ñu weesu, jamono bi jamono sàkk pexe la, ndax ki amutul solution fu mu jëm faw mu sàkk pexe. Mooy waral nit ki wax jamono dafa métti wala jamono da neexut. Mais jamono dafa métti ou jamono neexut, déggin la. Jamono mënul métti wala mu neqadi ba naqadi ci ki am kilifa. Ki am kilifa jamono du naqadi moom mukk. Faw jamono neex ci kawam, faw jamono man lem ci kawam. Misaal mi, xool ko ci Kenn Bëggul. Fi dëkk bi gën a nekk ci crise, gën a tar, te laa daa koy def sama social. Ndax bi may débuté sama relais, gisuma woon kenn ku ne ma jàppal fii. Dama doon forti matt yi benn par benn, di xam ba taal bi yànji. Bàyyi leen ma ki ma amoon ba tey rek, muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Ndax bi may door, bàyyi kenn fekku ma fi, ndayu kenn fekku ma fi. Xale may jóge nañ fu ne di wàcc sama kaw, Yàlla di sagal rek. Daaj nañ fu ne ci ponte ki kàdd, dara mënul jàpp. Ba tey ñoom ñi ko doon def, ku ci nekk yaa ngi toog sab sees jógatoo. Moo tax ma ne leen mboolem ñi ma musan lancé défi ñëpp, tey Yàlla punir na leen. Moo tax jamono man mënul métti sama kanam, ndax am naa kilifa te far naa. Waaye moom garab bi sàkk pexe, 12 garab lañ ko composé, amul benn garab bu ci am dégg, jamais. Nee naa la garab yëpp, bépp boo gis muy jam, Daawut jam. Bépp garab bu weexoon weexul woon. Bi Xaabil rey Xaabil la garab yëpp gis ngant. C'est la garab yëpp amee métit, amee naqaru xol, ndax mooy bés bi njëkk a yëg seen àdduna nit faat na nit. Kon dafa am waxtu woo xam ne waxtu sàkk pexe la. Bu jotee nag garab yi nga xam ne amuñu dëkk ñoom ngay sàkkee ji pexe. Am na reenu was-wasoor, am na gën gi dëkk, am na reenu nduur, am na santan, am na ngeer, am na rat bu góor, am na cox, am na garab bi ñuy wax toq moom it mi ngi ci biir, ak lawlo, ak garab bi ñuy wax xoo mi ngi ci biir, ak benn garab bu dee ci penc bi ñi ko xamut wala ñi ko xam boog bariwut, ñu naan ko wax xaa. Dafa lewet lool mais dafa ritax. Moom ñi nga xam ne seen der dafa nooy wala bu ñu dewee diw yaram sax mu def leen picc, dama ko ciy liggéey ci wàllu bopp. Boo koy laal faw sa yaram dëgër. Garab yooyu li ñu composé, bu ñu leen composé ba noppi, bu si nekk ak li nga koy jëndee bokk sa moromam. Yii waxtu guddi nga koy jënd, yii suba teel nga koy jënd, yii jant bi fenk nga koy jënd, yii jant ba lang nga koy jënd, ku si nekk saraxam. Mais buñ xasee mat ñoom ñëpp 12 nag, da nga leen weer ba nu ow, nga lakk lépp ba mu ñuul kukk, nga bind ci yenn ayat alxuraan yi nga xam ne suñu mbootu bopp la, boole ko sangam ak sangam ak sangam, fayee ko safara boobu. Mu tax lu mu fekk ci yaram rek fay ko. Bu dee tooke dina ko génne, bu dee hépatique B dina ci am ndam, bu dee xol buy tàng te rees dana ci am ndam. Su ci góor bi nga xam ne nag wóoluwoo sa soxna ci pexe yu dul dakk, sàkk pexe ngi nii. Yow mi yaakaar na ñam buñ la jox il est très dangereux parce que rax na, sàkk pexe ngi nii. Boo ko yoree lu la jox lekkal, bu doon toogee sax di nga ko gan du agsi ci kàttanu Yàlla, parce que fa jasatun saqasun waraw fa yaa ilu sangam ak sangam ak sangam xaayan ko dégg séeréer.
Macha Allah. Kon nag yéen ñi may déglu ko yóbbu sàkk pexe. Bari na nag koo wax sàkkal pexe du xam ban yoon lay jaar, waaye grâce ak Kenn Bëggul bu Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy, sàkk pexe jafeetul. Sëriñ bi, ndax garab gi ñëpp ñoo ko mën a jëfandikoo? Maanaam ku mu neex mën nga yëkkati sa xaalis ñëw jënd, wala yow yaay xam kan moo ko war a jël ak ku ko warul jël?
Non, non, danaa la man sama garab du demee noonu, ndax garab boo gis ma jox la am na saraxam. Bu dee saabu yi am nañ seen sarax, njàmpe ñax ya mooy seen sarax. Xanaa 5 dërëm la njàmpe bi jar de, mais bi saabu yi àggee ci yenn accès yi moo tax ma soog leen jox sarax bi tey. Njàmpe ñax mooy seen sarax, te njàmpe ñax kenn yaakaar na amul njariñ, ak am na njariñ pourtant de, ndax 5 dërëm lay jar. Moo tax saa boo ko songoo soo paree ci mbalit la jëm, ndax lim fekk ci yaram ci mbalit la ko yóbbuwaat, du ko wàcce ci mbedd mi. Bu dee frotté bi am na saraxam, mais c'est inconnu, ndax judd na tamit dox li mu war a dox. Maa ngi ciy dégg mbokk mi wax barki dem Mara, xanaa yow frotté yi moom da nga koo diw bayre bi wala lan moo xew? Parce que li ñu jaaxal mooy li muy dem dafa bari quoi. Loolu xam nga Yàllaay dogal nag, lépp lu ma xalaat ba composé ko rek il est meilleur, parce que xam naa su ma koy def du ma ci xalaat sama interpersonnel, résultat bi ma ñor, te illeer bi ma yor pour mu bay ci waar wi pare gu ma pour mu booy, te faw ma teg ci ndawal. Te bi ma gëm toujours moom lay waxaat, mooy gàncax Yàlla tibb jox ma ci, mu tax lu ma neex def ci. Mu tax ñii ma composé mu ñoom sàkk pexe, waxtu wi ma ko composé moo jot ma composé ko. Bari na ñu jàmbat lu dul jeex di ma laaj xanaa Kenn Bëggul hépatique B, cancer, sangam ak sangam. Mais su ma demee ba war a génne garab pour mu faj benn jàngoro rek, boobaa man matatuma li ma doon. Bien vrai que jaam laa nag, mais ku nekk di nga nat sa poids ba xam yaay kan. Su ma waree génne benn garab pour benn jàngoro dong, jër lu ma perte benn temps bi.
Dama jël sama temps di ko composé, di ko composé, di ko composé ba am nombre yu ma ci soxla. Xam ne sarax sàngama sarax mat na, ma soog ko génneel. Kii waxtu wi nga ko composé ba noppi, 12 naat nga leen reyal diggu guddi, soo nga xëy sol garab bi. Te waxtu wi nga koy rey def sarax bi, kenn du doxati. Te ku ne xam ne naat dafa wow bopp. Li teg tànk ci suuf, ñaari tànk yi, naat ci gën a dëgër bopp. Bu dee ñeenti tànk yi, mbaam ci gën a diis bopp. Moo tax ki ko war a jël am na saraxam, mais bu ma la ko joxul, nit mënu la ko jox. Moo tax foo romb ci mbedd ñu ne lii garabu kenn bëggul la, maa koy jaay, dafay fen. Même boo ñëwee sama kër fekkuma fi élément jox wala keneen, dafay fen, mënul nekk sax. Sama garab du taxawaalu ci mbedd parce que latewul. Ñi ko soxla fi la ñuy buuxante jël si ko. Yàlla ma defal loolu. Mais sàkk pexe bi, loo xalaat ci jàngoroy biir, il est meilleur, waaye du dox ci ndoxu siti nag, du dox ci ndoxu siti, du dox ci wàllu impuissance. Xol bi métti, xol bi tàkk, biir bi métti, biir buy daw, lekk loo warul lekk, wala dëkkee ci njàqare goo xam ne jàpp nga ne lekk saa bu ñëwee sa xel du dal, wala dëkk ak soxna boo xam ne pexe guddi pexe bëccëg, yoral ci sàkk pexe bi da nga di ko xool rek, lum liggéey ci comme le këpp waat. Moo tax bu ñuy wax ne damay xeex parce que góor ñi laa gën a jox bopp, mais su ma farul tooñ xaayaan ko dégg séeréer.
Macha Allah, yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan daal, xam ngeen ni tardé émission Kenn Bëggul wóorul, ndax benn émission bu la ci rawee, jàppal ni téere bu mat sëkk téere raw na la, ndax xam-xam bi muy génnee ci dënnam wax naa ni la tewul. Baaxoon nañu itam sëriñ bi di jël gennuk feebar boo xam ni dafa sonal lool sunu askan. Ñu jël jafe-jafe bu ñuy wax crise. Dafa am ñu nga xam ne dañuy daanu ay crise yu metti ba su yegsee ci ñoom sax dañuy tàggoo ak seen sago. Loolu moom ndax am nga ci pexe?
Waaw, xam nga en général ñii daanu crise, soo daan gis parfois danañ jugee lu mel ni comme mawlid wala lan demee ziyaar, yaa ngi suñu mbokku jigéen ñi ñu ci bari ndeysaan am jafe-jafe boobu noonu. Ñii am jël la, ñii rab a koy def, yii sàngam ak sàngam ci laxasu ak bët. Waaye bum ci mën a nekk, bu dee xeetu crise laa wax de, du génn ci 10 minute. Yàlla rek ci man dara, waaye du nit. Même ñi stress mu binu il est mieux, maa leen ko may 167, bind ko rek. Parce que mubinu dina dox ci stress, mais boo calculé mubinu calcul jaamihu ñoo toll même xadat. Mais pourquoi pas jaamihu xadat bi même lettre lan, jaamihu di liggéey ci mbooloo, mubinu di liggéey ci stress, ba pare mën a sàkk pexe teg ci crise. Waaye nag boo bindee 167 ba la nga koy boole sàngam ak sàngam nag moom xaayaan ko dégg séeréer. Ay dégg sama mbokk bi Oustaz Moustapha mu ne waaye parfois nag da ngaa war di baaxee nit ñi, di bàyyi dara muy jàll. Ma ne ko sëriñ bi li ma daj ci coono ci garab, ku ne xam ne ji nga mayab xaalis moo ma gënal maye garab ci faj. Ñëpp xam ne garab dama ci soxor. Mooy li ma la wax, ji nga xeetu nawaamis, shayatin ak jins, yow mi dëkk ci sàkkal leen pexe, buñ la ñemee rek àdduna tukki, buñ la ñemee rek àdduna tukki. Faw nga woon leen puissance buy wane ñii doo seen morom, parce que li Yàlla bind yow nit yaa ci gën. Pourquoi pas ñoom ñu bëgg ñu jàpp otage? Moo tax fu mu leen fekk ñu sàkk pexe. Moo tax ñoom ñi ngi musloo ci man sax xamuloo ko. Dafa nga ci malade bi ñëw de, ma ne ko bu dee ba nga yëm ci buntu kër gi de, waaw loo ci wax ba dëgër ba dugg fii di nga yuuxu ñëpp di dégg. Sëriñ bi sant naa sama ndey, yàlla na Yàlla isal yërmandeem. Maa ngi fàttaliku bés bi may jàngal ne ma kaay ma jàngal la jat bi ñu gindee bant. Cat sàmba del wax bos bos sàngam ak sàngam ak sàngam. Ma ne ko waaye lan mooy loolu? Mu jamono dina ñëw nga yittewoo ko de. Mais boobu yii yëpp c'est détail, parce que nekkul woon sax sama xel, mais mu xëy xëy jour rek mel ni cin li dañ ko composé, ah fu ne fu ne xaalam yi di jógee kay fi yaa di dàqante. Moo tax garab Yàlla demal def li mu ci defal ba noppi.
Faj nag moom la may wax rek, bés dina ñëw dinaa échoué, waxtu ñëw dinaa échoué, waaye politique gu ma de, campagne yu ma tamit teg ci. Jot naa message yu bëri, ay mbokk di laaj rek, mooy xale bi moom dafay xëccoo poste maire wala dafay politique. Ma ne ko man li ma man maire dañ koo man jamais, parce que buñ jaakaarul ci marché yi duñ fal, duñ dem. Te man budget bi may génne di joxe, dërëmu golo dugg ci, damay ñàkk fayit man ci tawat yi, man ci poos yi, ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Moo tax boo amee kilifa gu mat kilifa, sa dara du triste, faaw sa lépp dox. Xaayan ko dégg séeréer nag. Moo tax crise bu mën a nekk, pexe am na ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf. Kon nag baatu sàkk pexe bi ñu dégg nga di ko wax ci say kàddu, juumuloo. Kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen am jafe-jafe bu ni mel, wax naa la ni la jugal nga sol sa dàll fekk si Kenn Bëggul bu Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy fii ci jàmm gën ci tableau Tivaouane. Wax naa la numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi, boo ci wootee daa nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer. Yow mi nga xam ni nag da nga am soxla wala feebar bu yàkkamti te mënul xaar, wooteel ci numéro cas urgent boobu, di nga jot ay ndaw daar daar. Kenn Bëggul dina la sàkkal pexe, incha Allah. Ñi ngi yegg si fii ñuy jeexale émission bi. Xam ngeen ni fii la ñuy waxtaanee ci actualité. Ñu liir nag ci journaux yi, ñu wax ni sunu njiitum réew muy président Sall dafa jël ay ambulance yóbbul ko beneen réew boo xam ne mi ngi ci sunu wet. Te gis nañu ni fii ci sunum réew bari na ay gox-goxaat, rawatina ci dëkk àll yi, yoo xam ni bu ñuy faju ji saretu fas wala mbaam la ñuy dugg. Ndax yàkk gi jëlul gan?
Waaw, xam nga àdduna moom, la ma la waxoon keroog lay waxaat, mooy fexe ba ña ca àll ba bëgg, wala fexe ba borom diplôme yi bëgg, fexe ba population bi bëgg moo ko ëpp njariñ. Déggoo ma de? Fexe ba ña ca àll ba bëgg, wala borom barke, borom daraja yi bëgg, population bi bëgg moo ko ëpp njariñ, parce que population bi ñooy fal. Te waxtu wi ku ne xam ne dëkk bi dafa métti. Kon nag bay sa wewu tànk. Moo tax nga dégg ca bu njëkk ba ma ne bi may commencé def samay aide, dama war a xëy suba dem camp pénal, prison ya. Jàmbaar dina ma déedéet, dellul village ndax bay sa wewu tànk, parce que ginnaaw bukki mbaar. Kon nag ba tey damay dellu si waat sama kàddu démb mooy sama kàddu tey. Problème mu Sénégal wala problème mu àdduna bi du problème mu njiit, mais ñu war a njiit lu leen fi bàyyi yow la, yow la rek. Kon nag ñoo ngi ñaan ngalal nañu bàyyi ñi ci àll bi xel su jamono bii nga xam ne baykat baa ngi ji di dundee yaakaar te xamul li ëllëgam. Marchand ambulant bi xëy yor benn tige di ko jaay journée bi yëpp, daw 2000 francs mu tëkku. Kii taxaw ci mbedd mi di yelwaan di xaar ko dimbale, kakaraan sarax kay gën koo ndóol. Waaye sëriñ bi yii yëpp su amee ci réew kay bay sa wew tànk. Yàlla suñu borom nag dafay xippi di xool rek, te ku la wax ne dëkk bi dox na, wax na lu mu xamul, doxul de. Kon nag ñuy ñaan ñi ko jege ak moom muy suñu njiit, yal na Yàlla wëlbati xelam ba mu xam fi mu jëm. Parce que sama kàddu démb mooy sama kàddu tey. Boo nekkee ci gaal, bul ñaan Yàlla gaal gi dig, ñaanal Yàlla ki joxal gaal gi, Yàlla dolli ko xel ba mu xam fi muy teg tànkam. Ndax su gaal gi suuxee, ñëpp bokk ci yem. Ndax yow mi wax sa maama ngi fi, man sama maama ngi fi, sa famille ngi, sama famille ngi fi. Bu gaal gi suuxee, fu ñu jëm? Ñëppay dig. Kon nag yàlla na Yàlla muccal ñëpp, waaye ñu bàyyi xel ne réew mi daal doxut. Waaw, te fii métti bari na trop nag. Xaayaan ko dégg séeréer.
Jërëjëf. Enseignement ak orientation yu am solo yi ngay joxe, rawatina ci actualité bi, moo tax duñu ko bàyyi ginnaaw benn yoon, ndax am na ñoo ciy gàgganti ci lu wér a wér. Sëriñ bi, émission baa ngi jeex, lan ngay tëjee?
Waa xanaa bàkk tey ñaanal rek, tey sargal ki ma amul ku dul moom, mu di gor, di sang, di garmi, a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha. Yàlla na borom bi dundal ko 1000 at yu ànd ak wér ak kattan ak ñi ko ko yéene. Wa ma salik ala bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sabablu leen.